Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV, dara dootu la um.
La ilaha illallah, yaakaari jaam. Cheikh Ibrahima Fall, la ilaha illallah, yonen. La ilaha illallah, yaakaari jaam. Cheikh Ibrahima Fall, la ilaha illallah. Lii du neen Fall, Yàlla la. Billahi, lii bu doon neen du sore. Lii du neen Fall, Yàlla la, sama waaji. Billahi, lii bu doon neen du sore. Bakk naa la te yaay daan. Billahi, mbar ca diiwaan lay bare. La ilaha illallah, yaakaari jaam. Cheikh Ibrahima Fall, la ilaha illallah. Kañ naa la te way naa la. Billahi, maam Lamp Fall, man de bakk naa la. Kañ naa la te way naa la. Billahi, maam Lamp Fall, man de bakk naa la. Kañ naa la te way naa la. Billahi, maam Lamp Fall, man de way naa la. Li du neen Fall, Yàlla la. Billahi, lii bu doon neen du sore. Li du neen Fall, Yàlla lay, sama waaji. Ibrahima Fall, la ilaha illallah. Li du neen Fall, Yàlla la. Billahi, lii bu doon neen du sore. Xawma looy guddi loo. Billahi, waaye diiwaan ngay bare. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Touba Mbella TV, Sëriñ Xaadim Mbàkke xasaayid.
La ilaha illallah. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëriñ Xaadim Mbàkke. Sëriñ Xaadim Mbàkke xasaayit.
11 décembre 2024, macha Allah, Mbacke Balla, jërëjëf.
Bàyyi ko mu jàng, bàyyi ko mu jàng.